Wala wala bo. Hey. Ha. Wala bo. On m'appelle numéro 1. Li nga def sa xel ba nit ñi di la jaay bala nga ak si fay. On m'appelle Abel na nga dégg jaay ba ak si doo fay di nga xel booy tay kuy on m'appelle Abel. Sa mag si mag ñi bu ñu waxee yow si wax ji, wàcce sa baat ta xel waat si xel mi, wàcce sa bët delloo xalaat si xol bi, xam fi ngay taxawati ba keroog ngay matati, xam yaay kanati ba xam maay kanati, xam sama bopp fis ma tax ma waxal la ko ni nga teew mu dey laa jëm sama la di sa dëgg-dëgg fiis, mais yow dëgg neexatu fii. Teew ñu wax la dëgg, li ñu war mooy dëggati ba loo am amati, yow fis dangay demati. Yàlla ñu fi bàyyi ey ñëpp dañuy demati. Toll fi nga toll, est-ce que jar nañu gonni doon xale xaalis? Est-ce que jar nañu gonni doon boy doole ey? Est-ce que jar nañu gonni yaa ngi bàyyi si kër ndeg baay te ko àll bi waay ngir eggari sa bi waay ne ko doomu xaram waay même jàmm ak salaam waay man duma mbara waay ba keroog.